Ànd ak moom na nañ ànd ak dal. Kilifa aada yi ci réew mi, gisuma kenn ku ñaawlu li ñu def Ousmane Sonko, ñëpp a gën a pat. Te tey bu riposté woon benn jour, ñu ne nitu fitna la wala dafa violent. Mais loolu kenn xamul lan la. Léegi nag li am mooy président Ousmane Sonko, ñi ngi lay wax di courage, gën a la muñ, yokkal sa fit, dégg nga, gën a la gëm sa bopp, dégg nga. Tànk yaa ngi ci yoonu siraatal mustaqim, Yàlla nga lay dimbale. Te maa ngi wax nag ne lii nga xam ne ñi ngi koy def président Ousmane Sonko, te ñi ci war a wax waxuñu ci, toog di seetaan ngir ragal na boo ci waxee xëy na malet yi nga doon jot dootoo ko jot, wala dañ laa logal moo tax mënoo ubbi sa gémmiñ. Yàlla dana fayul Ousmane Sonko. Waaw, Yàlla dana fayul Ousmane Sonko. Bés bu Yàlla di fayul nag Ousmane Sonko, maa ngi ñaan Yàlla na jig Sénégal. Yàlla dana fayul Ousmane Sonko digg bëccëg nara kàmb fii ci Sénégal. Parce que lu tax Yàlla di ko fayul mooy ku ñuy tooñ, àddina yépp xam ne ñi ngi lay tooñ te kenn waxu ci, ñi lay jaay doole, di la fitnaal, di fitnaal sa famille, dégg nga, yebal ay nit ci plateau yi ñi lay xas, di la saaga te nga yor njaboot. Te man mosuma dégg Ousmane Sonko attaqué Macky Sall ci vie privée, mosuma ko dégg. Man mosuma dégg mu xas Amadou Sall, mosuma gis mu attaqué Marème Faye Sall, mosuma ko dégg. Ousmane Sonko doxalinu Macky Sall ci wàllu liggéeyam ak ci ni muy gouverner, ci loolu laa gis muy wax. Luubal am na ci pétrole, luubal am na ci gaz, zircon bi jaaraluñ ko yoon, sàcc nañ xaalis sàngam, xaalis sénégalais yi seen xaalis dugal nañ ko fu ñu ko war a dugal. Lii laa dégg Ousmane Sonko di wax. Mais su waxee loolu, bu fekkee du dëgg, ngeen génn démentir ko ci xam-xam. Mais gisuma mu dugg ci kenn ci vie privée, dugg ci ay yaayam ak ay baayam ak ay doomam, gisuma ko. Te yéen a ngi yebal ay nit ñi toog ci plateau yi suba ngoon di ko saaga, di saaga famille te mu yor njaboot. Est-ce que politique jar na loolu? Yemu ci nag, léegi ñu ne nag nañ ko rey, nañ faat bakkanam, di ko agressé bu digg bëccëg, nit ñi yépp di ci teg seen bët, kenn waxu ci. Léegi bu reposé dëkk bi nag jëppët, ñu ne nitu fitna la. Mais loolu mooy lan? Kon man li ma gëm mooy Yàlla dana ko fayul de, te Yàlla dana ko fayul digg bëccëg moom Ousmane Sonko. Dama ne bés bu ko Yàlla di fayul, waaye Yàlla na jig Sénégal, ndax ñi ci noppi woon ak ñi nekk complice yépp danañ ci jot seen wàll. Kon ñi ngi wax président Ousmane Sonko di courage. Man ànduma ak Ousmane Sonko politiquement, bokkuma ci partem, mais injustice bëgguma ko. Man bëgguma ku ñuy noot wala ku ñuy jaay doole, bëgguma loolu vraiment. Ak ci ku mën a doon, man injustice du ma ko bëgg fenn. Buñ ko defoon ku ànd ak ku ne ci nguur gi sax, nii laay comportement wu Ousmane Sonko. Vraiment ñi ngi koy tooñ, nañ ko bàyyi mu politique politique am. Réew dafay am.